Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou moo ñëw waxtaanaat ak yéen seen chaîne Mananchou TV. Di ñaan jàmm Sénégal, yàlla ñu Yàlla defal jàmm, def ko ci àddina wërngër këpp. Mbas mi, yàlla na ko fi Yàlla teggi, mu deñ ci àddina wërngër këpp, nekk ñëpp nekk ci jàmm, ndax yaakaar naa lu dul jàmm, jàmm ko dàq. Maa leen di nuyu, di leen ziar, di leen targal, di leen tatagal, di leen wax ne maa fi ñëwaat pour ñu waxtaanaataat suñu deuxième partie, ndaxte yaakaar naa ne commencé woon nañ ko bee passé. Ñu doon waxtaane li ñuy tas kër yi, ñan ñooy tas kër yi. Waxtaane woon nañ bee passé diggante góor ak jigéen, mooy waaye dencante yi. Tey nag ñu war fas yéene waxtaane ñi nga xamante ne mooy goro yi, goro yi ndaw yi ak goro yi mag yi. Di jaajëfal suñu sponsor leader Mama Africa Lucie, muy suñu sponsor leader ak produit bio yi muy jaay. Te xam naa ne incha Allah rabbi dinañ ci def émission wax ci produit yi muy jaay. Baax na ci góor, baax na ci jigéen, huile am yooyu macha Allah. Kon Mama Africa ñoo ngi koy jaajëfal, mooy suñu sponsor leader. Tey nag ma bëggoon ñu waxtaanee nag phénomène ba nga xamante ne chaque jour day lëmbee réew mi, góor yi ndaw ak góor yi mag yi, ndax yaakaar naa ne ñooñu ñoo lëmbee réew mi, ñooñu ñoo lëmbee réew mi trop. Di wax sama gars yi ngeen partagé aussi, ngeen invité, ngeen partagé bu baax a baax a baax émission bi. Yàlla ci neex, bu ngeen neexate bu ngeen participer direct. Su ko defee ngeen woote si 77 508 93 16, ngeen woote, ngeen mën a participer si émission bi, ngeen joxe seen i contribution, def ñuy neex ñu partagé ko, parce que kër Manachou kër la, dañuy waxtaane chaque jour la nga xamante ne daf ñuy avancé, la nga xamante ne daf ñuy dooleel, daf ñuy dimbali. Tey nag ci goro yi laa bëgg ñu dugg nag, goro yi ndaw yi ak goro yi mag yi, goro yi ndaw yi ak goro yi mag yi, kan moo ci tas sëy? Bëgg naa nag ku nekk dugg wax sa xalaat, kan mooy tas sëy yi, kan mooy tas kër yi? Ñi ne goro yi mag yi la, ñi ne goro yi ndaw yi la. Ñooñu nuyu waa diaspora bi, ñoo leen nuyu, leen jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ seen i commentaire, yéen a ngi aimé bu baax aussi. Ñoo leen di nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne dégguñu olof, sama xarit yu nigérien yi, camerounais yi, malien yi, maa leen di nuyu, di leen def un coucou coucou, di leen wax ne je vous adore et je vous aime beaucoup. Goro yi mag yi nag nee nañ ñu si ëpp suñu amee goro yi ndaw dañuy génne seen jalousie, parce que seen i doom yi dañoo tàmm nekk ak seen doom. Seen doom lu mu liggéeyee bu ñëwee lu mu am jox leen, seen doom yi bu ñu liggéey lu ñu am jox leen, di partage ak seen doom yi lépp, dem ba am complicité seen doom yi. Léegi un jour seen doom takk jabar, buñ takkee soxna noonu mi bëgg a contrôler doom nag. Ñun jàmm jamono génération gi ñu toll nii, duñu nangu kenn ku ñu contrôler suñu sëy. Dañuy defante ak moom, dañ naan mère bu waru contrôler suñu sëy. Langage bi ñu am mooy suñu goro sëy na sëyam ba mu jeex, kon ñun tamit duñu nangu mu ñu sëyal suñu sëy. Loolu nag moo indi suñu problème yi tout le temps, loolu moo indi suñu problème yi. Léegi nag moo tax ma bëgg nag ku nekk na nga dugg nga participer, su ko defee ñu waxtaanee ko. Mbayte Chou, maa leen nuyu, di la ziar, di la ratagal, di xaar sa coup de fil. Xam naa ne sa contribution dafiy neex trop, day neex ñëpp tamit aussi. Loolu tamit nekk na la nga xamante ne moo ñu causé ñuy tas kër yi. Am na goro yi nga xamante ne dañuy gérer seen dépense su kër, ñooy dem marché, ñooy nduggi, lépp ñoo koy contrôler. Sa goro bi togg sa yaa ngi ca waañ ba togg, ndaxte amoo confiance ci moom peut-être, wala yow bëgg ko wan ne ko carrément sa kër yow yaa ko moom, yaa koy gérer, sa doom dalaa déggal, yaa koy gérer. Loolu yëpp nekk na ay causes yi nga xamante ne day tas ay kër. Goro yu ndaw yi mel ni man dañuy ñëw di ko defante, dañ naan carrément sama goro bii duma nangu mooy contrôler dépense nag, ma ko togg, maay dugg ci waañ bi, doo ma gérer sama togg. Te loolu yëpp day nekk ay problème yi nga xamante ne day daal di doy. Képp ku bëgg a woote rek mën nga woote 77 508 93 16, su ko defee nga mën a participer ci émission bi. Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Dafa am benn coup de fil bu dagg sama émission, maa ngi ciy jégalu. Képp ku bëgg a woote rek, nee naa la woote directement 77 bi 508 93 16. Su ko defee da ngay nekk en direct ci émission bi, ndaxte boo wootee ci numéro bi may connecté, sama gars yi du ñu mën a suivre émission bi. Kon sama gars yi, maa ngi ci jégalu tamit sànq li dagg émission bi. Ña nga xam te ne comprendre luñ aussi, woote leen de direct, da ngeen di participer ci émission bi. Mais bu ngeen woote numéro bi may connecté rek, day daal di métti daal. Maa ngi ci goro yi ba tey. Am na goro yi nga xamante ne loolu moo leen sonal, goro yi nga xamante ne loolu moo leen sonal carrément, dañuy bëgg contrôler seen doom yi tout le temps, dañuy bëgg contrôler seen doom yi ci ñaata nga defal sa jabar, loo jëndal sa soxna, sa jabar tey jii moom warul togg lii, warul sol lii, warul def lii. Tout le temps nga bëgg lijjanti sa goro googu. Loolu da ngay nekk ci jafe-jafe. Su ko defee yàgg sa goro da ngeen di am problème, du ngeen nekk mukk ci jàmm, te tout le temps da ngeen di am ay attraction, da ngeen di am ay problème, da ngeen di jàppante tout le temps. Te loolu yëpp loolu moo koy causé. Goro yi mag yi nañu bàyyi seen goro yi ndaw yi am confiance, ndax yaakaar naa gan bu ñëwee gana si la rek yaa ko war a yaatal. Te ni ñu koy yaatalee mooy da nga koy dalal, mettre ko confiance, mu am confiance yow, nga xaritoog moom, Mu nekk sa lépp. Mais tey bu da nga sa goro bu ndaw daa ñëw sa kër, nga nekk fa di ko defanteeg moom, naan kaan waaw, sama doom man la am, sama doom lu muy def man lay lijjanti, lu ma ko wax loolu lay def tout le temps. Loolu day am problème, loolu day indi problème. Goro yu mag yi tamit nañ muñal seen goro yu ndaw yi, ndax tout ku làqati rek da ngay gis lu bari, ku déglu da ngay dégg, ku gëstu tamit da ngay gis. Te problème yooyu loolu moo koy causé. Goro yu ndaw yi tamit fii seytaane nañ, ngeen baal ma ci kàddu bi, seytaane nañ, seytaane nu jox bopp, mais tout le temps dañ leen di mettre mal à l'aise ak seen yaay. Te góor góor rek la, amul lu yaayam. Tey sa góor, sa jëkkër tey ji boo ne ko da nga bëgg def le tout pour mu séparer, choisir la yow wala yaayam, day am problème. Du mën a bàyyi yaayam jàpp la, du la bëgg a bàyyi tamit jàpp yaayam. Mu nekk la nga xam te ne ñaar nit yi nga xam te ne yéen ñaar yéen a bokk ci kër gi, yéen ñaar yéen a war def le tout ba xool di ngeen créer entente ci biir kër gi. Te loolu lu koy indi jàmm jooju, mag ñi lañ ko choisir. Tout le temps dañ naan mag ñi yéen a war a muñal xale yi, mais je me dis que non, yow xale, yow yaa war a muus, ndax booy sëy da ngaa war a muus. Yow yaay war a jël sa goro def ko sa xarit, jël sa goro nga def ko mu nekk sa confidente, jël sa goro maamoo ko sax, pourquoi pas. Am na goro yi naqaree nekkal, mais ñooñu lan moo la ciy dimbali? Nga maamoo ak ñoom, nga dugg leen di sekkante ak ñoom lépp, dindi complexe bi seen diggante. Mais en général ñun suñu génération dañoo rëy, dañoo rëy jëflante ak yenn wala wàcce suñu bopp suñu kanamu goro, dañoo rëy lool. Te loolu moo ñu indil problème yi yëpp. Te loolu bu ñu ko defee mooy tax ñun à chaque fois suñu sëy day daal di neex, ndax goro ci sëy xorom la ci, goro ci sëy mooy tax mu dëgër, goro ci sëy mooy tax mu neex. Te loolu tamit il faut mu tamit ñu bàyyi ci xel ñun jigéen, ñun génération yu bees yi xamante ne dañoo dugg ci sëy nii rek, bëgg a jël goro rek def ko rek taal pool boyal ko ba mu boy rek teg ko ci rek di ko fas yéene koo saaf. Non, non, am na goro yi naqare nekkal nag, yu wex xat ni wexkat wextan, loo def duñ ko gis, loo leen indil jàmm indi na safaan. Boo toggee neexut, boo yàqee ni nga taajee baaxut, sa togg bi safut, sa lii sa laa créé la di la critiquer souvent, loo sol ñu leen la simil. Am na goro yoo xam ne dañ lay contrôler contrôler ba nga xam te yow à la fin sax yow doo bëggati dara ci sëy bi. Amaana yi ba ngay ñëw envie sëy moo tax nga jóg nga sëy, te jaamu Yàlla te Yàlla rek tax moo tax nga dugg ci kooku. Amaana teraanga ba tax ñuy wax sax gisoo ko ci, dugg nga ci moom te Yàlla rek tax. Yàlla jooju nga tax nga dugg ci moom moo tax ñu bëri dañuy am problème. Sa goro bu fekkee dafa nekk ku xaw a doy waar rek, ngeen baal ma suñu yaay ya nga xam te ne nag crache ma leen, mais tamit des fois tamit yéen ñu mën a dooleel, ndaxte da nga am sa doom bu jigéen, ñaan nga Yàlla bu sëy jee kenn bañ ko sonal. Kon nag sa goro bu ñu la indilee goro ci kër gi, yow mii yaay, yow yaa ko war a def le tout ba uuf ko, nga téye ko, sàmm ko. Boo ko defee ni sa doom bi la jur rek, yaakaar naa ne du metti. Nga fexe ba dindi complexe seen diggante, nga dindi ko complexe, nga dindi ko seen diggante, créer complicité, di kaf ak moom, di waxtaan ak moom chaque fois, di ko conseiller si lu baax. Bu ñu koy def, yaakaar naa duñu am problème. Mais bu fekkee sa goro dafa ñëw nga ne non, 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 ki doomu jàmbur la, amaana sa benn xarit si biti nee la doomu diw sàngam dafa réew, wala doomu diw sàngam yaayam du saykat, yow bët boobu rek xoole nga ko sa goro, da ngeen am problème. Da ngay am problème ak sa goro parce que bët bi nga ko xoolee avant mi ñëw moo tax tout le temps da ngeen am ay divergent. Sa goro boobu ñëwee, lu mu def doo ko gis, tout le temps safaan ba ngay gis. Da nga naan kii de waxoon nañ ma dafa réew, bu defee benn doxin sa nga ne kii dafa réew, su la tontoo sa nga ne kii dafa réew. À la longue nag moom dootu xamati, day réer. Te en général ñun génération yu bees yi dugg ci sëy yëpp, ñoom xamuñu, maîtriser wuñu sëy, amuñu si expérience. Expérience boobu ñu si ñàkk am nag moo tax ñu naan sëy mag ñi ñoo koy mottali, mag ñi ñooy jàpp ci sëy yi. Boo leen jàppul seen sëyu goro yi, seen sëyu goro yi di am problème. Te bu amee problème, yow miy goro bi, yow sax moom da ngay am problème, ndax bu nekk ci kër gi am tout le temps mu nekk ci problème, yow da ngay nekk ci problème. Bu leen fàtte, ku bëgg a woote na nga woote ci 77 508 93 16, nga mën a participer direct ci émission bi. Di remercier Maman Africa, suñu sponsor leader boobu, ci produit bio yi muy jaay. Incha Allah rabbi dinañ ci ñëw. Am na produit efficace yi nga xamante ne moo ngi koy def, lii mel ni huile de coco, baax ci yaram, baax ci yaram, baax ci santé, baax ci lépp. Incha Allah rabbi après dinañ leen ko gën a expliquer nan la fay demee. Goro yi ndaw yi tamit sikk nañ. Waaw, sama classe gi danoo sikk torop, sikk nañ torop. Dañuy ñëw ci kër bëgg teg seen loi kër. Yow sa kër ba nga jógee sa kër yaay, daawoo doon fóot, doo togg, doo yàq, doo paas, doo def dara. Lan nga xam? Xëy sañ sa ba rafet, pose say ongle, pose say cils, sol say dàll, cik cik, teg sa cheveux, dem sa yoon, gàddu sac dem sa yoon. Loolu nga xam, nga opte pour dugg ci sëy. Yu bëri nañ ko war a éviter. Ay changement day am, yu bëri nañ ko war a changer sa vie, ndax vie célibataire ak vie mariée bokkut.
Boo xasee ba marié, da ngay changer sa comportement. Ña nga fekk si biir kër gi ñooy sa deuxième famille. Yaa ngi duggaat ci beneen famille ba nga xamante ne xamoo seen jikko, xamoo nan lañ mel. Am nañ seen réalité bu ñuy dundee seen biir kër. Yow, réalité bi nga bàyyi sa kër ak réalité bi nga fekk ci kër jàmbur bokkut. Yow mii ñëw nag, yaay jéem a adapté wu ci biir kër gi. Nee nañ boo demee dëkk, ñëpp di fecce benn tànk, si misee daal nga fecce benn tànk ànd ak ñoom, mooy dëkk. Mais boo ñëwee ci kër fekk ñëpp def tànku neen, ngeen doo def tànku neen. Damay sol samay dàll, dama koy defanteeg ñoom, ñii ay kaw-kaw lañ wala ñii ay lii lañ. Déedéet, sa sëy dafay daal di metti, du la may jàmm. Te goro may la nga xamante ne bu la mayul jàmm rek, ñeneen ci des ñëpp du la may jàmm. Kon goro yu ndaw, goro yu mag yi, defante gi ñuy defante dafa metti. Tout le temps dama nit daf may réclamer: man sama goro bugguma. Ma ne la noono, bañu la, xëy na jikko bi nga yor bokkul ak jikko wa fameem, ndax ku nekk ni nga yaree sa njaboot. Tey bu la yaree ci yow tey dal, yow nga ñëw mel ni rab, mel ni mati, rabax rabax, carax carax, curux curux, lu ne nga dugg ca. Tey ji yow doo neex sa goro, doo ko neex, parce que xamul loolu. Wala mu ñëw ay doomam yëpp di muuru, yow nga ñëw ne doo muuru. Ah, sama sëfa lay teg def ay façon, commence influence day dugg ci kër gi. Yow sa goro boobu doo ko neex, te lépp lu mu mën def ba tàqale ko ak doom da koy def. Lépp lu mu mën pour tàqale ko ak doomam rek da koy def. Kon nañ bàyyi xel ci bu baax la ñuy comporté wu ak suñu ay goro. Yaay xale, yaay wàcc, ndax bu sikkal di am, yow la ñuy sikkal. Ak sa goro lu mu sikk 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 sikk, mag kenn du ko jox toor, mag kenn du ko sikkal. Bu bonee sax dañ naan: ah, goom yi sëy si kër ga, yow yaa bon. Donte xam ne jikkoom ne kii ku sikk la, kii ku bon la, kii ku soxor la, yow sa bos mooy feeñ tout le temps. Xale, yow yaa war def le tout ba nga xamante ne yow sa problème du feeñ. Ah, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Soxna Matu, ñu ngi ziar.
Maa lay delloo ziar wér, oustaz, maa lay ziar wér.
Maa ngi teewal ma ci yéen ziar bu baax a baax.
Ñoo lay delloo ziar wér, di kontaan bu baax ci woote bi. Boo yokkoon voix bi tuuti rek dina xaw a baax tuuti de, pour ñuy déglu mën ci bàyyi xel.
Di rafetlu émission bi.
Ah, kontaan nañ bu baax ci yow.
Waaw, xam nañu sax daanaka li ñu si dégg bëriwul, ndax daa mel ni réseau bi da doon daw. Xam naa ne ay 5 minutes yooyu daanaka xaw nañoo dégg, waaye yi fi def xam naa ne réseau bi moo doon daw.
Waaw, dañu commencé woon émission bi, am ko woote de woote direct si numéro bi mooy connecté wu, mu dagg émission bi. Loolu moo maa ngi ci doon jégalu gars yi, ma ne kuy woote rek na nga woote si sama numéro 77 bi. Looloo tax affaire bi xaw a kii, maa ngi ciy jégalu gars yi yëpp nag.
Baat bi mu wootee boobu baax na bii la.
Waaw, bii mooy numéro bu baax bi, 77 508 93 16. Ku ci woote rek di nga mën a participer direct ci émission bi.
Waaw kay, alhamdulilah. Waaye ñu ngi rafetlu nag thème bi bu baax a baax.
Kontaan nañ ci yow bu baax.
Di nuyu mbokk ñëpp ñi nga xamante ni dinañu déglu.
Ñoo lay fay.
Ñaanal jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne si sponsor yooyu tamit.
Amin, amin.
Yàlla gën a barke seen liggéey vraiment.
Amin, amin, amin.
Képp koo xamante ni ñu ngi lay topp di ci jëriñu, Yàlla na ko suñu borom may.
Dëgg la.
Mu jëriñ bu baax a baax.
Allahuma amin waay.
Waaw, bu defee li nga xam ne thème bi ngay nag, thème bu xaw a sensible la.
Waaw, dafa sensible trop.
Lool lool, waaw. Waaw, boo xamante ni vraiment ndax dafa laal lu bari daal, ndax ki nga xamante ni mooy sa waajur. Kooku moom amoo dara loo ko mën a fayee daal.
Dëgg la.
Te nit ki tamit amul lu dul soxnaam.
Dëgg la.
Te soxna tamit amul lu dul jëkkëram daal, borom këram.
Dëgg la.
Waaw, te suñu borom si boppam, maam xad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al muslimu laa yuslim, maanaam jullit bi, maanaam al muslim aqul muslim, maanaam jullit bi mbokkam mooy mbokkam, maanaam ki nga xam ne mooy sa mbokk rek mooy sa mbokk.
Kuy sa mbokk mooy sa mbokk, dëgg la.
Waaw, man li nga mën a waxee mooy ki nga xamante ni da ngeen def ba bokk dëkk, mooy benn Sénégal, wala bokk koñ, wala bokk kër.
Dëgg la.
Jëkkër ak jabar, kon daanaka kon foofu moom tamit da ngeen am lu ngeen ak war dox seen diggante daal.
Dëgg la.
Waaw, mu waxaat te mu ne kullu muslimun ala muslim xaraamu damuhu wa maaluhu, mu ne kon jullit bi, ki nga xamante ni moom mooy sa mbokk, maanaam yow dafa aram si moom, maanaam nga tuur deretam ak tamit ak alalam nga lekk ak nga war ko. Maanaam nga xamante ni yow kon ni ki nga xamul dem ba séqal ak moom rek, maanaam lépp lu bon day aram si moom. Maanaam
lépp lu bon daal day xaraam ci moom.
Voilà, lu bon, lépp lu bon rek moom day aram si nga def ko ko.
Dëgg la.
Kon nga déggee fu ne képp koo xam ne séq ngeen rek, rawatina jëkkër ak jabar, ndax moo si gën a sensible.
Surtout.
Kon kooku wala sax ngay goro, kon na leer na kon lépp loo xam ne def nga ko rek, muy du ñaaw, muy yàq diggante, wala wax lu bon, wala dem si sëriñ, wala taxale ko, na leer ne maanaam yow Alxuraan da lay tëkku te Yàlla da lay tëkku, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu tëkku ko ne rek na leer ne Alxuraan tëkku na la.
Dëgg la.
Kon na leer ne loolu kon moom soo si faatu moom safara rek directement, ndax ak la goo xam te ni ki nga ko def rek moo la ko mën a baal.
Moo la ko mën a baal, wallaahi, dëgg la.
Ki nga xam ne dafa nekk si néegi sëy, nga fexe ba yàq sëyam.
Bilaay.
Kon naa leer ne loolu moom maam ak la boo xamante ni su ëllëgee doo xam foo ko yéen ko. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la daal, rawatina nag koo xamante ni xëy na yaa ko jot sa àdduna. Mu am ku bëgg, xam nga nga fexe ba yàqal ko loolu, maam te tegoo ko fenn, tegoo ko si Yow ko si àqu islam, ndax tey sëy dafa am ay àq yoo xam da ci am.
Wallahi. Da ci am, dëgg la.
Àq yooyu noonu nit ki matale na ko. Su boobaa kon yow mi nga xamante ne waajur bi da nga war a topp loolu daal.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag bu defee tamit moom waajur tamit dafa am loo xam ne dafa war si ñoom. Ndax suñu borom si boppam moom moo wax ne mu ne si alquran mu ne: Waskur fi kitaabi Ismail innahu kaana saadiqal wa'di, muy tagg maanaam Ismail. Mu ne ndax la mu ne moom de ku amoon ab dégg la, te maanaam ku amoon ku jar di ñett la ay mbiram daal.
Waaw.
Mu ne ndax la mu ne wa kaana rasul nabi, moom dèjà yonent la woon ba pare. Mu ne pare na wa kaana ya'muru ahlahu bis-salaati wa zakaat, mu ne nekkoon na tamit koo xamante ni di day yar njabootam.
Daa am kenn kuy woote sànq ba léegi, moo ngi yàq sama émission bi de.
Ah, loolu da nga war a bloqué numéro boobu.
Ah, ca yaa ngi ci direct, waaw.
Waaw, bu defee kon nga déggee foofu ne maanaam suñu borom bi muy tagg Ismaïla, maanaam taggee ko daf ne dèjà yonent la woon, waaye mu ne waaye li nga xamante ni moom lañ gën a gërëm si moom mooy maanaam moom li ñu gën a gërëm si moom mooy que ne moom da doon yar njabootam si diine. Ba pare lépp loo xamante lu baax da leen koy diggal, lépp loo xam lu bon da leen koy tere. Nga déggee fu ne kon waajur lu mu for for for, li nga xamante mooy àq si moom mooy que ne ay njabootam lépp loo xamante lu baax la si ñoom mu leen si yar.
Dëgg la. Mu ko ci yar.
Lépp loo xamante ni tamit lu bon la mu leen koy tere daal.
Mu leen koy tere, dëgg la.
Waaw, bu defee loolu mooy àq yi nga xamante ni waajur bi war na ko mën a sàmm ci diggante ay waajur ay njabootam daal. Waaw, bu defee kon lay leer na kon àq yooyu noonu, àq moom mooy loo xamante ni saa yoo ko deful rek maanaam islam alquran dafay daan ci daan sa kaw daal.
Da ngay am daanu Yàlla suñu borom.
Waaw, da nga am daan Yàlla daal. Mu ne waaye nag ki nga xamante moom mooy wa doom moom maanaam waajur moom wa barran wa bi waalidayni ihsaana, maanaam doomu aadama moom maanaam Yàlla daf kaa am fu mu ko teg. Mooy fu ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana, mu ne nu mu tuddati, waajur du Yàlla ah. Waaye nag maanaam moom dafa am mag la si doom. Maanaam de su demoon ba nekk mag, maanaam ba màgget, maanaam wala sax mu dem ba nga xamante ni ku la sonal la, ku lay fitnaal la, amoo benn droit maanaam fitnaal ko.
Dëgg la. Dëgg la. Amoo benn droit final ko.
Imma yablughanna indakumul kibara ahaduhuma aw kilahuma falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariimaa. Mu ne lu mu garaaw garaaw la waa si waajur, lu mu dëng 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 dëng, lu mu bon bon bon, ah, lu maanaam daal waajur moom ak lu mu munti mel daal yow.
Ak lu mu may sikki sikki waajur la.
Waaw, waajur daal ak lépp, waaw, ak lépp lu mu tax dafa doon farata si yow, ak si yow maam nga suturaal ko.
Danga koy wormaal.
Waaw, loo xam ne loo ko war a suturaal da nga koy suturaal, loo ko war a nëbbal da nga koy nëbbal, loo ko war a yor da nga koy yor.
Sutura surtout.
Waaw, maam kon loolu mooy li nga xamante ni moom moo war doom si waajuram te indi la si këram. Maam tey waajur boobu mu fa am moom mooy sa waajur. Maam lu mu bon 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 moom mooy sa waajur. Te yow li gën a ñaaw sax mooy nga fexe ba sa waajur, sa goro mu bon, yow nga am sa jëkkër ànd ak yow dem bàyyi sa jëkkër doo dèjà loolu rek ak la boo xamante ni yow voilà.
Dëgg la. Loolu dafa ñaaw sax, dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Waaw, même maam yow mënoo am dëgg si kenn daal, maam rawat na nag ak ëllëg daanu Yàlla daal. Waaw, bu defee kon la mu doon wax rek moo di maam doomu adama bi saa yu nattu Yàlla dalee si moom, saa yu nattu Yàlla dalee si moom rek maam li mu ko mën faje mooy muñ daal.
Mu daal di muñ.
Waaw, muñ rek, waaw, muñ rek la ko mën a faje daal. Te kon mooy képp koo xamante ni Yàlla su natt na la nga am ay waajur yu bon, maam na la leer na muñ nga ko mën a faje daal.
Dëgg la. C'est vrai, dëgg la, lu am solo kay.
Waaye te soo ko muñee rek après dafay mujj jeex daal. Waaw, bu defee xam naa loolu lañ doon indi pour waaw.
Macha allah, wax ji am na solo trop, di jéggul tamit dagg bi dagg sànq affaire bi.
Waaw, ñu si yee àdduna bi yëpp rek di si yee suñu bopp, di wax ne wax dëgg fi Yàlla lu jar a bàyyi xel la daal.
Lu jar a bàyyi xel la.
Waaw, lu jar a bàyyi xel la si ñëpp nag, muy waajur yi, muy góor ñi, jigéen ñi, ak mooy ku si nekk rek daal soo demee ba xam ne islam am na gàll bu mu teg si yow rek nañ ko topp daal.
Dëgg la.
Ndax lépp loo gis rek Yàlla am na si ay atte yu mu teg daal.
Voilà, surtout. Am na lu fu mu ko teg, walaay.
Waaw, fasalu ahla zikri wa in kuntum laa ta'lamuun boobu su ko Yàlla di wax waxu ko ngir neen. Ma suñu leen wax xam rek ngeen laaj ci xam-xam mooy que nit ki doo nekkee ak sa waaju kër ak sa njaboot ak loolu si gis loo métti rek maanaam fexeel ba bi nga gisee ñoo xam dañu am problème dem si sëriñ mu ñaanal leen. Waaw, dëgg la gaa loolu baax na, mais teew tamit na nga dem si ki nga xamante moom la fi islam teg nga laaj ko àtte islam nan noonu la ko àtte daal.
Surtout, waaw.
Dafee saa su waa fee doo jum daal.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi jégalu si guddaay bi waaye Yàlla na suñu borom vraiment.
Am na solo, am na solo. Ñun koy ñooy jégalu sànq liñ dagg si wax ji yëpp, maa ñu ngi ciy jégalu.
Voilà, c'est ça, waaw, li nga def baax na trop.
Jërëjëf waaye Oustaz, li nga wax am na solo trop.
Waaw, Yàlla na Yàlla fay daal vraiment, waaw, macha Allah.
Yàlla na la Yàlla gën a fay, Yàlla gën a yokk xam-xam bi.
Waa kay, Yàlla na Yàlla barkeel si liggéey bi tamit vraiment.
Nga ziyaar nga ziyaara ñu xale yëpp.
Waa kay, incha allah, waa kay, jërëjëf, waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf Oustaz Diop. Ah, mu am solo trop, macha allah, li mu contribuer am na solo trop. Waajur lu mu métti métti waajur la, kon nañu wormaal waajur yi, nañ leen jox cër, delloowaat leen seeni gëdd. Waajur tamit ñu xam ne tamit ay doomu jàmbur ñëwee sa kër, da nga leen war a suturaal, da nga leen war a jàppale, dañ leen war a uuf leen ba ñoom du ñu namm seen waajur ci dara. Mais bu waajur doomu jàmbur bu ñëwee sa kër nga bundu xatal ko, moo sonal ko, tout le temps day bëgg a génn ci mbedd bi, te bu génn ci mbedd bi keneen moo koy këf.
Boo bu naxalee doomu jaam mu génn ci mbedd bi rek, keneen moo koy këf, te keneen ka koy këf bul xam ndax mën a nekk sa noon, mën a nekk sa leneen, te kooku bu ko këfee mën na ko influencer. Influence bi def ci moom mooy da koy xamal yow nga nekk woon ci àddina bi. Bu fekkee da ngaa nekk woon safaan ma, mu ne ko sa goro sàngam nii la fi def, laa la fi def, lu ne mu expliqué ko, kooku di gën a am pouvoir. Ndaxte seytaane dafa sew. Ñun ñi suñu bopp ñooy suñu seytaane bopp. Diw sàngam sama goro bi neexuma rek, dama koy bunu xataa bu génnee. Am na meer yoo xam te meeru koñ yoo xam te ne kenn neexu la ca. Amaana goro ba nga am moom lañ la iñaanee, wala goro ba nga ba nekk sa kër gi suñu soñoon moom seen kër lay daagu. Dañ koy récupérer nànk di ko influencer. Su ko defee moom day ñëw ci kër gi di tëlanteeg yow, di defanteeg yow, loo wax mu ne la ay, loo indi mu loo lal mu lalli. Kon problème yooyu yëpp nañ ko éviter. Lu koy éviter leen la rek, gis nga nit bu ñëwee sa kër rek yaatal ko rek. Boo gisee jikko bu la neexul ci moom, sa doom moo ko takk, ni nga amee sañ-sañ jël sa doom taaj ko, nekk léegi léegi li ma gis si yow neexuma, bu ko defati, amal sañ-sañ bu toll noonu nga woo ko mu ñëw nga yedd ko. Waaye goro kenn du ko toroxal ci biiri nit. Mu teg añ nga toroxal ko, mu nit wala sa xarit bi ñëw tàng nga toroxal ko, loolu da koy révolté loo. Te am na nit ñi nga xam ne bu ñu xasee ba révolté woo sa côté, dootu amati yërmande ci yow, dootuñu la defalate dara. Lu ñu préféré dañuy ñëw du ko defante yow, dañ ne comme que loolu la, nañ ko defante ak yow ba mu mat sëkk, du la may dara. Kon yooyu yëpp nañ ko éviter. Mooy la nga xamante ne ñun ñii ñu goro yi ndaw yeeg mi goro yi mag yi, te tout le temps waajur waajur la. Gars yi ne tamit dafa sensible, mais dafa sensible, mais il faut ñu wax ci. Mooy tax ñun tamit ñu mën a bàyyi xel, defaraat toogaay, parce que kër yu bëri tas na. Lu ko tas goro ya. Ni ñaan goro, sama goro mag moo tas sama sëy, ñi naan goro bu ndaw moo mu ñëwee sama kër, sama kër amatul jàmm. Te loolu yëpp ñun buñ ko toogee waxtaanee ko, yaakaar naa lépp lu ñu waxtaanee rek solution day am, réponse day am, résultat day génn. Lépp loo ko waxtaanewul nag problème day am tout le temps. Àddina lépp communication la. Sa goro bu ne cëpp ci kër gi rek, yow mi goro bu ndaw jàppee ko comme sa yaay, donte juru la, jàppee ko comme sa yaay. Ndax yaakaar naa bu bëggee sa jëkkër di nga bëgg sa goro. Boo ko jàppee comme sa yaay doo sonn. Moom it mu xam ne ni nga ko jàppee mu téye la noonu. Waaye am na goro yi nga xam ne tey jii nag ngeen baal ma nag, sama yaay yi nga xamante ne dañoo métti. Loo leen defal duñ ko gis. Boo leen indiloon kaa ba ma kaa ba sa màkk sax tegal leen ko sax duñ ko gis. Tout le temps ñooñu xool yow nu lay sikkalee, tout le temps ñooñu xool nu lay toroxalee, tout le temps ñooñu xool nu ñuy jéem a def ba yow sa bopp yow nga découragé, nga daal di bàyyi dem. Loolu lu koy causé jalousie, fiiraange mooy tax moom ñuy defee noonu. Am na gone yoo xam ne xajoowu ñoo kenn, seen doom pour ñoom seen doom ñoom ñoo ko moom, kenn xajoowu ci kenn, du ñu bëgg a nekk ak kenn. Yow nag boo ñëwee ci kër boo muusul tuuti rek da ngay am problème ak ñoom, dañ lay déjjati. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, na nga def waay?
Xalifa Malick, maa ngi lay ziar.
Ñu lay ziar di rafetlu émission bi.
Ñooñu di la kontaane bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, li ngay wax moom am na njëriñ, am na solo lool, macha Allah.
Ah, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek.
Waaw, xanaa di la gën a encouragé rek ne la fi nga ko teg daal foofu la.
Merci beaucoup.
Waaw, parce que li ngay waxtaane dafa am solo trop, macha Allah. Parce que kër yi daal jaxasoo na te tas na.
Dëgg la.
Waaw, te daanaka goro yi moom mu doo wax ñëpp. Doo wax ñëpp, waaye nag am na ci ñoo xam ne moom kër yi tas yu ci ëpp ñoom ñoo ko indi.
Wallahi dëgg la.
Waaw, te daanaka boo ko waxee sa nit ñi duñ ko gëm. Dañuy naan noonu, dañuy naan noonu, te fekk li jaxase yëpp bari na si tas ci ñaar di ko seq. Te di ko tas sax ay wax bu sew la.
Dëgg la.
Waaw, te kenn mënu koo wax, te tey bés boo ko naree wax famille ba ne la noppi.
Dañ la laa noppil.
Waaw, boo waxee ñu ne da nga koy tuumal.
Wallahi.
Boo waxee ñu ne da nga koy sosal, te fekk Yàlla xam na ne li tas nit a ngi fase jabaram si ñàkk xalaat, ci ñàkk teey, ci wax bu muy dégg rek ci goro.
Ci détail, détail, détail.
Détail. Yooyu goro yi ñoo war a jàpp sëy yi, ñoo war a encadrer sëy yi, ñoo war a pousser sëy yi, ñoo war a sax lu nar a yàqu ci sëy yi ñoom ñoo war a dox.
Ñoom ñoo war a seen puso ak seen wëñ rek di ñaw di defar.
Waaw, loolu yëpp ñoom ñoo ko war a def daal. Ñoo ko war a def daal. Waaye nag en tout cas daal fi nga ko teg foofu la, macha Allah.
Macha Allah, am na solo.
Continué ci, yàlla na Yàlla gën la wéral, wéral sa baat.
Allahumma amin, amin waaye.
Ñu taal télé bi mu gën a tàkk.
Allahumma amin.
Yaa nga dem ba ñu lay seetaan ci àdduna bi yëpp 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 daal.
Allahumma amin waaye. Yaa baax.
Waaw, di rafetlu nag, ñu ngi lay suivre bu baax nag saa su ne.
Kontaan nañ ci yow bu baax, macha Allah. Li nga am na solo trop.
Xam naa ma bàyyi yeneen gars yi rek ñu dugg rek.
Waa dëgg la, rafet na, merci beaucoup.
Ok, merci, merci, merci soxna Mati.
Ku bëgg a woote rek woote 77 508 93 16 nga joxe sa contribution. Yaakaar naa ne oustaz li mu wax yëpp am na solo, macha Allah, di ko rafetlu bu baax.
Khalifa Malick tamit même chose, li nga wax tamit am na solo trop. Goro goro rek la, mais am na goro xam ne yéen goro yoo gën a métteeti. Nekku goro bi nga dëkkal ci biir kër gi, am na goro yoo xam ne doo dëkk ak ñoom. Da ngay nekk sa appartement bopp yaag sa jëkkër, wala nga nekk sa këru bopp sax, sa jëkkër am këram nga dëkk fa. Waaye am na goro yoo xam ne du la ci may jàmm. Chaque jour ñooy ñëw sa kër di xool loo togg loo yàq. Chaque jour ñooy ñëw sa kër di xool sa jëkkër ban meuble la changé ci kër gi, ban peinture la ci kër gi, lana la def ci kër gi. Bu ñu demee ba mënuñu ñëw sax, da ngay gis ñu yabal seeni doom yi, wala yabal seeni jarbaat yi, wala yabal seeni sët yi, ñuy ñëw di xool ci kër gi. Mu nekk la nga xamante ne dafa métti pour nga mucc ci, yombul, mënoo cee mucc, mais lu la ci génn rek dem ak sa xel. Say moom muus la rek, am xel rek. Ki nga koy sekka mu xam ne yow mi yaa ngi daw, ndaxte goro yi boo leen toppee ku ñëw yow lay yedd, boo leen toppee ku ñëw yow lay sikkal, ndax ñoom dox nañ seen àddina ba pare. Dox na. Ah, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Allo, allo.
Ah, kooku jumelle la.
Waaw, kooku jumelle la.
Jumelle, namu naa la.
Maa la raw lu bari ci Maa ngi sant wér, alhamdulilah.
Yaa am jàmm bu baax? Waaw, maa ngi nii kuti kuti rek comme dab.
Waaw, noonu la de, yaa ngi ci kawam de, macha Allah de.
Waaw, gis nga, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek.
Ah, gars yi contribué wax nañ lu leer de.
Ah.
Waaw.
Ah, ni ñuy def, dañuy góorgóor rek, ñu déglu seen avis rek.
Ah, doy na waar de. Man moom dinaa laal goroy ndaw, laal goroy mag.
Ayca, yow la ñuy déglu.
Waaw, mais goroy mag yi moom fi may la mooy am na ñoo xam ne maanaam da ngay ñëw wujj lañ lay def.
Wujju.
Xam nga, waaw, àdduna day dox.
Dëgg la.
Te dañ daan nekk seen kër, xam nga, mu metti, situation metti, bien que ñoo ko liggéey.
Dëgg la.
Seen doom dem ba toll benn situation, moom it takk soxna. Léegi nag day am bien yoo xam ne da koy defal soxnaam.
Dëgg la.
Mais da ngay gis mère yoo xam ne dañ naan la balaa ngay wàccee sa jabar lal rek ngay wàccee lal.
Ak am ak fi bëri dañ ciy xuloo ak yow de. Naa la balaa nga wàcc changer sa jabar la, man nga njëkk a changer lal.
Waaw, balaa ngay def lii da ngay def lii, loo def sa jabar gis ko.
Billaay, loo jëndal sa jabar ñaar ngay jënd.
Mu ne bëgg naa cuub, lii rafet na de, bëgg naa ko, baax na ci man.
Ak a leer.
Xam nga yoon. Ok, léegi nag yooyu day metti. Maanaam xam nga sa goro boo xam ne moom dafa ñëw war a nekk sa yaay, taxawee place yaay, di la conseiller, di la kii sa jëkkër wan la fii nga war a jaar.
Dëgg la.
Bu la defee wujj rek, xam nga day xaw a Waaw, da lay baare laa wëpp ci côté yëpp.
Day metti, day metti, day metti. Waaye bu la defee wujj nga maamoo ko rek.
Kese nag moo la ci génn de. Boo
Bu la defee wujj rek nga maamoo ko rek, waaw, yàpp ko nag ba dee.
Xale yi duñu muus parfois, xale yi duñu muus, di nga am goro yoo xam ne dañ lay bëgg a dugal tout le temps ci kàmb.
Waaw, surtout di la sikkal nag.
Rek xoolal, maasaleel ba mu baax rek, lan sa bakkan ne ci digg toog.
Ak a leer.
Contrôlé mu jeex. Waaw.
Daa def sa meew bu sedda naan zirik, àddina amul solo.
Waa kay, waaw, ak goro yu ndaw yi nga xam ne moom dañuy ñëw itam rek, xam nga yaay moom dafa sacré. Yaay moom doon na loo xam ne bu la ñëpp Bawoon it, waaw, maanaam goro moom lu mu bon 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 moom, ah, doom du ko gis parce que yaay ak doom dafa grave.
suñu classe gi. Dëgg la.
Soo ñëwee yow xoolal lu mu la def, lu mu metti metti, rafetalal.
Billaay walaay.
Mais am na goro yoo xam ne aussi dañuy ñëw ne ah, da kidnappé seen jëkkër. Yooyu moom faux problème la.
Moom ay faux problème la moom.
Waaw, ku ci nekk ñaan nga Yàlla yow sa yaay ba nga bàyyi ci kër, goro ñëw fu fekk ko fa di ko toppatoo.
Waaw, c'est vrai.
Donc yow boo xasee quitté seen kër, boo ñëwee sa kër goro rek, jàppee sa goro comme sa yaay.
Billaay.
Mais boo ñëwee itam nag, xam nga, bëgg ko kidnappé ci yenn côté yi.
Day wiis de, day xaw a diis de.
Dafay metti te da ngay tombé goro yu baax nag, goro yoo xam ne maanaam xam naa ci ñoo xam ne billaay wallaay dañoo baax. Mais dañuy taseeg yenn goro yoo xam ne dañ leen di sonal trop.
Safaan ba dëgg la la indil.
Waa kay, fi nga war a tolloon bànneexu, goro ñëw di la toppatoo. Kooku itam xam nga di tàngal suuf ba mu sens mu teg la ci.
Billaay, loolu dafa metti, dafa metti.
Waaw, dafa metti quoi. Côté yi affaire yi moom fi nga laal moom, ah. Non, yée mën nga développer fii ba suba doo pare.
Billaay, ak a leer.
Waaw, mais itam nañuy xam rek xale bi jóge këram daa ñëw pour sëy. Ah, ci yoon.
Ah, ci yoon bu dee bu sëy moo ko fi indi daal, waaw.
Waaw.
Jaamu Yàlla.
Fu jaxasoo woon mu jéem ko defaraat. Ndax loolu mooy sagam.
Dëgg la.
Mais yaay ji itam na xam ne kii itam dafa bàyyi léppam ñëw ngir bégal sa doom, ngir sëy.
Dëgg la.
Yow it yaatal ko, xam nga, ngeen nekk ci jaam, jàppe comme sa doom.
Dëgg la.
Sa doom it am nga droit yar ko itam, da ngay yar. Goro bu jàddee nga ne ko jàdd na, bu jubalee nga ne ko Goro bi itam na accepté ñu koy jubbanti parce que daa ñëw jàppee ko comme yaayam.
Mooy yoon, mooy yoon. Nangu muñ bi surtout.
Waa kay, da ngay jàng si te ku si kuy jàng si dañ lay woon yoon aussi.
Dëgg la.
Donc Sénégal jëm kanam quoi.
Àddina am solo.
Amul solo.
Lu leer nga wax, macha Allah, li nga am na solo trop.
Xaaral ma.
Libéré gars yi ñëw ñoom it seen contribution, macha Allah.
Waaw, macha Allah, tamit li nga xam ne
Waaw, yàlla na Yàlla dolli sutura yi rek.
Allahumma amiin.
Yàlla na Yàlla dolli sutura yi, dëgëral sëy yëpp nag, wax dëgg Yàlla.
Amiin, Amiin waay.
Dàqal ñu ci, dàqal ñu seytaane.
Amiin.
Ndax lépp seytaane mooy base bi.
Mooy lépp, te nit ak noppam dong la, ñun dong ñoo leen ci yaatal.
Kese kese kese. Waaw, kon bonne
Eh, kontaan nañ, merci beaucoup jumelle, merci beaucoup.
Waaw, ñoo
Dégg nañ ci yow bu baax. Allez, bisous, allez, bisous.
Allez, bye.
Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, mais man ñu ngi siyaar.
Waaw, kooku magu jàmbur la de.
Waaw, moom la day.
Maa lay ziar bu wér.
Oui, di la delloo siyaar, di la delloo siyaar.
Yaa ngi ci émission bi direct.
Waaw, direct, mais après dafa tag quoi.
Waa, gis nga réseau bi.
Affaire bi dafa taxaw quoi, xam nga.
Ku nekk bëgg a wax na fu ñu laal foofoo xasan.
Waaw, oui, loolu dafa tag quoi.
Waaw, gis nga ne ñooñu ci goro yi daal moo bëgg na wax sax sa contribution.
Mais rafetlu naa trop sa émission si yow moom. Chaque jour ak fi ngay fëlee quoi.
Waaye yéenay samay mag, yéen a may encadré, macha Allah.
Moom macha Allah, parce que ku lay déglu ah. Yàlla mën na def yu bëri, mën na régler ah.
Ah, amin, Yàlla loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Waaw, loolu moom ñu ngi la ciy encouragé bu baax parce que xam nga. Nee nañ xale bu loxoom setee rek mën a bokk ak mag ñi. Yow moom mën nga bokk ak ku nekk.
Ah, macha Allah, yéenay sama mag, yéen a ma encadré, maa ngi gis sa njàppali sama mag bu baax ji. Ba ci Italie, maa ngi koy ziar.
Parce que dal nga tey nga te vraiment conseil yi ngay joxe am na solo.
Ah, dañuy jéem rek.
Waaw, du courage, yàlla na Yàlla jàppale si sa liggéey bu baax.
Amiin waay. Amiin waay, amiin.
Mais sa thème bi nag, man li ma si gën a amal importance mooy lu jëm si wàllu jigéen ñi sëy.
Surtout.
Nekk ak seen goro yi si kër yi. Loolu c'est très important parce que kër yi li ko gën a tas loolu ci la bokk. Parce que góor yi, góor Yàlla yi dañuy ñëw jële soxna.
Dëgg la.
Ñëw indi ko ci kër. Ñu fekk seen yaay wala papa.
Dëgg la.
Ñu war a ñëw jaamu comme ñoom ni ñu war a jaamoo seen ndey, seen baay.
Du leer.
Mais duñ ko def.
Tarbi bi.
Mais duñ ko def, dañuy ñëw ruube kër yi te loolu du yoon.
Dëgg la.
Man moom du ma ko nangu te du ma digal keneen di ko def.
Loolu amul solo sax, yaa ciy perte.
Waaw, parce que àdduna bi, koo jënde sa ndey, sa ndey ko gën.
Wallahi azim.
Koo jënde sa baay, sa baay ko gën.
Dafa leer.
Man nag, man li may conseillé sama moromu góor Yàlla yi mooy jigéen boo xamante ni da nga ko takk indi ko ci kër, dafa war a jaamu sa ndey comme na muy jaamoo ndeyam.
Mooy dëgg sax.
Mu jaamu sa baay comme ni muy affaire yi bu nii ci kër yi, loolu ci la bokk.
Dëgg la.
War nañ ci sax góorgóorlu bu baax. Parce que waajur du caaxaan.
Waajuru caaxaan.
Waajur du caaxaan parce que Yàlla ba mu lay indi ci àdduna, booleew la ak sëriñ, booleew la ak malaaka, booleew la ak dara.
Dëgg la.
Ndey ak baay la la booleel, mu indi la ci kaw suuf. Kon donc ñooñu boo leen jaamuwul da ngay perte.
Da ngay perte, da ngay perte.
Ku fi taxaw naa laan jabara yor wërsëg wala nii, da nga bàyyi sa ndey ak sa baay, yaay gën a torox.
Da ngay torox de, waajur moom boo ko jëndee leen yaay torox.
Te loolu laa lay yàgg a wax, man loolu laa sax man li tax yow nga gën ma neex. Da nga fonk sa ndey, fonk sa baay, mati.
Ah, ñoom laam.
Moo tax jàmm rek ngay am nag, moo tax kenn du la téye.
Allahumma amiin, yow it da ngaa fonk say waajur bu baax, macha Allah.
Waaw, yow moo tax yow xool zéro stress ngay demee.
Yaa baax rek.
Kenn du la téye, xam nga. Kon nag xam nga suma gars yi nga xamante ni may dégg si émission bi, vraiment te mu mati bi man kontaan naa ci trop.
Ñoo la gën a bég, ñoo la gën a bég.
Bu nekkoon ci télévision internationale sax damay gën a wax, mais sant nañ quoi, xam nga.
Dëgg la.
Waaw, vraiment rafetlu naa trop émission bi, xam nga.
Ñoo la gën a kontaan.
Waaw, bëgg naa la lu bëree bëree nag, dégg nga.
Jaajëf waaye mag jàmm, merci beaucoup.
Jaajëf, jaajëf.
Di jégaluwaat ne man xam naa kii woote moom moo pare maa moom dañuy xeex. Yii kii woote dagg sama émission bi sànq ba léegi, moo pare maa moom dañuy xeex moom. Fu waxtaan bi gën a neex dafa la koy daggee ah. Waaw, macha Allah, Mamadou Sakhir, sama mag boobu, sama magu bopp jooju, macha Allah, li mu contribuer am na solo trop. Jumelle Amina, li nga wax dafa leer, dafa am solo trop. Waaw, goro bu la bëgg a def wujju rek nga maamoo ko rek, boo ko maamoo yaakaar naa du metti, soo ko maamoo rek du daal di du metti. Sama gars yi, ku bëgg a woote na nga woote 508 93 16. Sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk extérieur, sama numéro Tigo bi mën ngeen ci woote direct, di ngeen ci mën a jot. Na bu ngeen wootee ci numéro bi rek, incha Allah rabbi, di ngeen mën a contribuer ci émission bi. Si liggéey, maa lay nuyu di la ziar, gis naa say que yaa maa ngi lay gis sànq ba léegi yaa ngi suivre émission bi. Sama gars yi tamit loolu la rek. Am na goro yoo xamante ne boo nekkee sa appartement sax lu la may jàmm, dañuy préférer ñëw ci biir appartement bi, préférer ñëw dëkk sax si biir kër gi. Bu ñu mëntu dëkk, dañ fa ñëw gànna si la benn weer, 2 weer, 3 weer, du xool nooy doxalee, du xool say dugg, du xool say génn, du xool lan ak lan ngay def, sa seen doom nan la la yoree, seen doom lan la def ci yow. Dafa bari te loolu yow yëpp day indi ay problème.
Ndax boo dajee goro yu sikk yoo xam te ne dañ maar day taal, bugguñu ku leen lijjanti ci dara, dañ koy defante ak yow. Alaa loog da nga naan sama goro bi dafa bon, dafa soxor, dafa lii. Kon nañ xoolaat toogin bi daal, nañ xool toogin bi bu baax a baax a baax a baax. Ñu jël ki ci ligne bi. Allo.
Allo.
Boyka, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci émission bi, yaa ngi ci jàmm baax.
Esa muy direct wala dem Dakar?
Ah, maa ngi Facebook direct. Daa mel ni daaw na de. Partagé leen émission bi, ngeen abonné Manachou, ngeen commentaire. Maa ngi gis seen i commentaire yëpp, maa ngi koy lire ci suuf. Waaw, loolu tamit dafa sensible, ñëpp xam nañ ne tamit dafa sensible, mënuñu ci wax, mënoo sikkal mag ñi, mënoo sikkal ndaw ñi, mais tout le temps toor bi dañ koy teg xale yi. Ñun xale yi la ñuy teg toor bi tout le temps, ñun la ñuy teg toor bi. Kon ñoo war a jéem a muus, ñoo war a jéem a indi jàmm, jéem a créer la nga xamante ne situation bi day daal di neex sa côté. Am na goro yoo xamante ne du la mës a accepter seen àddina. Xëy na ay xeet la, yow géwél nga wala yow ñeeño nga wala yow tukulóor nga wala leneen nga, beneen xeet nga, yow du la mës a supporter parce que dañ naan seen xeet, seen deret kenn du ko rax. Yow nag bu la takkee indi la ci kër gi, da ngay am problème. Dañ naan yow géwél nga wala leneen nga, il faut ñoom ñu créer problème bu fu ñu toogee dañ lay sous-estimer, dañ lay minimiser, dañ lay toroxal ba nga ne tot, dañ lay wàññi tout le temps, dañ lay wàññi. Loo def ñu sikkal la, te loolu day indi problème. Ndax yooyu yi indi nit moom muñukaay daa am fu mu yem. Nit ki bu muñee ba am fu mu toll rek day réagir, te noonu muy révolté woo, bul xam nan lay lan ban facette la lay indil. Nee na gaynde buy nalaw kenn du ko yee, ndax boo ko yee doo xam la la lay def. Kon goro yi mag yi nañu bàyyi seen goro yi ndaw ñuy topp rek, topp leen ba ñu sës, topp leen ba ci miiru wis bi danañ xoos. Loolu dañ ko war a éviter. Goro yi ndaw itam ñu xam ne ñi seen i kilifa lañ, seen i kilifa la. Yaakaar naa Mamadou wax na ko léegi, boo leen jàppee ni comme say waajur nga tarbiyee leen, ja may leen jàmm, may leen salaam, pour man da ngay nekk sa jàmm, da ngeen di nekk ci jàmm. Complicité, yow mi ñëw ci kër yaa koy indi jàmm. Yow mi ñëw ci kër war nga fekk kër tas sax nga boole leen, dajale leen mu nekk benn. Loolu yow miy jigéen yaa war a bëri say feem, bëri say salañ-salañ, def lu tuuba kër gépp nekk benn. Boo gisee kër gi daa tas, jëlal sa ataaya, jëlal sa ataaya nga teg, ñëpp woo leen toog, jënd sa caaf teg, ngeen waxtaan xappi, jënd say carte ngeen joué wala seen lido ngeen joué. Loolu day créer ambiance kër, day tax ñu jubóo woon ci kër ga sax dañuy mujjee jubóo. Ndax confinement bi am na kër yu mu defar yu bari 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 bari, ña nga xamante ne daawuñ doon tuddante, ña nga xamante dañ daan xeexante, di defante ay façon, di yàqante der, jubóole na leen. Parce que confinement bi tout le monde ñëpp a ngi toog seen kër. Ataaya bi ñuy créer ambiance boobu, meew ba ñay meew wala jus ba ngay defar, je sais pas, yéen a ngi toog di waxtaan, di jouer play wala ngeen def a façon, loolu mooy tax moo leen di gën a rapproché ba ku nekk bët bu nga gisee woon sa morom sax yaa ngi koy jéem a changé. Kon goro yi nañ jéem a créer waat loolu ambiance. Am na goro yu baax a baax yoo xam te ne mais du ñu am chance goro bu baax. Ñu baax ñi en général du ñu am chance goro bu baax. Yow da ngay baax, bëgg sa goro, yërëm ko, lépp lu rafet nga jënd jox sa goro, lépp lu baax nga jënd jox sa goro. Jënd jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Dëgg Yàlla wax naa ko de.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Na siyaar naa la.
Kooku Lamp la, Lamp Fall, maa lay ziar.
Delloo siyaar wér, na nga def, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant, macha Allah.
Alhamdulilah, tamit thème bi am na solo trop waaye.
Ah, kontaan nañ de, loolu lañ bëgg de ngeen.
Am na solo, seetaan bi sax moo dàq woote bi.
Déggal lii.
Waaw, seetaan bi sax moo dàq woote bi quoi.
Waa de, bu ngeen di woote daf ñuy neex, seen contribution daf ñuy neex.
Waaw, parce que tamit man fi ma bëgg a duggee mooy xale yi jigéen ñi tamit faaw ñu xam leen quoi.
Ah, maanaam.
Parce que tamit mënoo dem ko nga xam ne nii moo yàgg a sonn ci doomam, nga bëgg a dem di ko def morom.
Ah waaw, du yoon.
Te am na ci ñoo xam ne tamit fa ñu jógee mooy problème bi, parce que bu fekkee yow da nga yar sa doom, du togg, du yàq, du def dara, ba gis ku ko bëgg mu ni day xëy rek ni day sëyi.
Surtout.
Te loolu yëpp préparé woo ko ci.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne bëgguñu ku leen wax dara. Bu ñu toggee lu baaxu sax, boo leen waxee Bu seen néeg di jooy wala ñu def leneen, bu fa fekkee seen jëkkër nekk fa, ñu koy woo: sa yaay lii la may def, sa yaay lii la may wax.
dañuy gedd mer bu dee. Billaay walaay, waxal ci kaw.
Yooyu yëpp dafay am tamit. Mais c'est pas que lu li ci bëri bu ñu fekkee préparé nañ la ci. Bis ba nga dem xëy sëy, am na yoo xam ne nii du la jaaxal.
Dëgg la.
Te tamit sa yaay ci boppam da nga dëkk ak moom. Mu di la teg lu ne, loo def loo war def mu wax la ko.
Boole ci di la dóor, di la saaga.
Loo xam ne sax sa doom buy bëgg commencement doo bëgg parce que yaa ngi koy ragal, yaa ngi koy bañal échec ëllëg.
Dëgg la.
Wala leneen ak leneen.
Waaw, dëgg la moom.
Xale bu ñëwee rek am na moom yow da nga koy accepté doomoo ko.
Waaw, dëgg la.
Waaye bu ñëwee tamit Bu ñëwee tamit la nga doon ragal ci moom mu ñëw war la du ko raw. Dootoo ko ñemee.
Dootoo ko ñeme.
Waaw, dootoo ko ñemee. Day Kii de li ma doon xalaat lépp a ngi nii, mais am na noo xam bu ñëwee def la ko rek, def tafu la rek, def la yaay.
Dëgg la. Waaw.
Yow lépp la nga doon xalaat ci moom da nga koy jël tege ne ni ah nit daal boo ko xamul xamoo ko.
Waaw, c'est vrai.
Xam nga
Kon jigéen ñi see ñoo war a muus ci côté boobu.
C'est parce que foo bëgg a yàgg bëgg fa nekk tamit aussi. Foo ngay jéem a jubóog sa goro yi.
Dëgg la.
Parce que bu fekkee yow sa jëkkër bëgg nga ko, bëgg a jàmmoo ak moom, faaw nga jàmmoo ak yaayam.
Dëgg la.
Parce que am na ci loo xam ne sax indi problème sa jëkkër la, parce que mënoo ko naan sa yaay nii sa yaay naa. Fu muy
Tout le temps nga koy kalaamee sa yaay, sa yaay li bu yàggee sax naan kii mooy loolu, bëggul sama yaay. Waaw.
Lii sa rôle mooy dina la def lu metti, nga di ko muñ sax bañ ko wax sa jëkkër, ngir dalal xelam. Gis nga góor bu jabaram di nekk di complice, nekk ak yaayam complice, day kontaan loolu day fii. Loo bëgg am ci moom da nga koy am. Mais am na yoo xam ne boo ko commencé rek jël bëgg a def mère bi wujju rek da ngay indi
sa côté sax. Waaw. Lu leer nga wax.
Mais xam nga mënoon xam nga nit lu mu mën di mel ak lu mu sikk sikk. Bu nekkee sa waajur yow mënoo gis loolu.
Dëgg la.
Ki nga xam ne da nga tax andi ko ci kër gi nag, bu fekkee bëgg na la dimbali, même bu fekkee mère bi dafa am défaut sax.
Waaw.
Moom war na la ci mën a jàppale, parce que moom ci boppam yow moom mi la fi andi xam na jikko yaayam.
Xam na jikko yaayam.
Waaw, jërul nga ko di ko ci wax dara, xam na lépp.
Waaw, lu leer nga wax.
Mais nag da nga ñëw pour muñ. Da nga ñëw pour muñ.
C'est vrai.
Neexul muñ, lépp muñ la.
Lu important nga wax.
Parce que ñoom ñoo gën a metti le, parce que tamit yow bu fekkee daaw doo yow sa goro da daan taxani di rooti di def lépp.
Billaay.
Yow nga ñëw dañ lay jëlal jàkk.
Waaw.
Duggoo waaj.
Maa la wax li machine lépp lañ la koy walal. C'est lépp pare, tout finir.
Ci kër gi loolu war na mën a yomb waay.
Ah, du yomb ci ñun nag, dañu bëgg lu ñun kenn xamul lu ñu bëgg.
Waaw, mi ngi noonu nag, loolu nag bu ko defee problème day daal di am.
Wallahi lu leer nga
wax. Day daal di am, te dootu neex, doo dégg sa jëkkër, doo dégg sa goro.
Da ngay am problème.
Bu ko defee nga génn ci biti commencé ña nga commencé waxtaanal, bu fekkee dañ la ñee wala leneen, tas sa sëy Mën a su doon mën a.
Tas, waaw, lu leer. Tas bu gaaw baa
Te fekk bu boobaa nag ñoom ñooy ki la ñi la ñeewoon. Après boo ci génnee ngay soog a comprendre.
C'est vrai.
Waaw, mais Yàlla baax na daal.
Lu leer nga wax. Yàlla bëri na sutura.
Ñoo ànd.
Dëgg la.
Waaw, parce que Yàlla mooy tudd diggante di tudd fa muy yem.
Lu leer nga wax.
Bu mu ci mën di doon rek, Yàlla nay rafet rek.
Nay rafet la ñuy ñaan.
Mais xale jigéen ñi tamit lu ci bëri seen parents dañ leen cee préparé wul.
Dañ leen préparé, lu leer nga wax.
Préparé wuñ leen, préparé wuñ leen. Loolu mooy problème bi. Ñu ci bëri nag loolu mooy problème bi. Yow boo jógee ñëwee ñëw ñu si nga togg ñu la sa togg bi ni nangam sangam rek nga mer.
Nga mer bu dee.
Ah, xam nga yooyu yëpp tamit day xaw a doy waar.
Day metti moom.
Ñoo la tooñ.
Dëgg la. Lu am solo nga wax, macha Allah. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax waa Ibrahima.
Ok, am na solo trop.
Waaw, jërëjëf waaye. Yaakaar naa lu leer la wax, say préparation la te bu njëkk ba suñu maam yi, suñu yaay dañ leen daan préparé. Sa bàjjen moo lay jël préparé la, jàngal la nu ñuy toggee, jàngal ni ngay duggee ci waa, jàngal ni ngay defee lépp, ni ngay toogee, ni ngay war a gérer sa jëkkër, ni nga war a gérer sa goro. Waaye léegi loolu yëpp amatul, amuñu jot bi. Nit ñi ko gis moo ñu gàddu saagam di dem di liggéeyi ji. Ah, ñu di allo oustaz. Non, des na tuuti, léegi mu jeex temps bi incha Allah. Da nga am looy contribuer waat?
Ah non, dama
Ah waaw, ah kon baax na, kon incha Allah ci kanam, jërëjëf.
Dama kaa gisul.
Waaw, dafa am ku daggoon sànq sama émission bi sànq, du ko doon war a dagg ko. Man xam naa ma pare maa moom dañ xeex. Waaw, daa duggaat instant, duggaat naa nii. Waaw, jërëjëf. Di jéggul waat émission bi tey moom, xam naa ne moom du fa ca ci dugg rek. Ñu jël suñu mbokk yi, allo.
Waaw booy, ziar ak màggal.
Delloo ziar bu wér.
Ça va, naka la, lépp jàmm?
Ñooy sant baax, Jules.
Waaw, na nga fois boobu wala?
Waa, ñoo ngi ci émission bi.
Ah, man la Jules bu Barcelone.
Waaw, kooku moom sama xarit la, waa Barcelone, ana ñu ñoo ci jàmm?
Ñëpp a ngi ci jàmm, ça ci loo nekk, maa lépp jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant, macha Allah nii.
Mais ñu ngi seetaan émission bi, gars yi kontaan nañ daal vraiment.
Ñoo leen gën a bég.
Lépp nice na, lépp nice ba léegi maa ngi bëgg a dugg, mais ligne bi dafa
Waa, ligne bi daa saturé, yaa ma gën a xam. Gis nga gars yi instant yi ñoom ñëpp ku nekk ñi bëgg a participer.
Mais lépp nice na vraiment, lépp voilà moom gars yi moom bëgg nañ trop.
Ah, kontaan nañ ci yéen bu baax yéen waa looloo ci contribuer nag ah.
Ñu ngi concentré wu quoi, ñu ngi concentré wu seetaan bu baax a baax.
Kon daal ci concentration bi nga toll.
Waaw, ñu ngi ci concentration bu métti, waaw, nee naa leen.
Kon neex na yow, comprendre naa yow lépp comprendre naa.
Bu la dara ñoo far.
Waaw, kontaan nañ, jaajëf waaye nga ziyaara ma gars yëpp.
Ok, bu la dara ñoo far.
Allez, merci. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar wér.
Waa leen jàmm.
Ñooy sant, macha Allah.
Waaye.
Waaw, ñoo ngi nii de, ñoo ngi, yaa ngi ci émission bi.
Waaw, yéen a ngi ci émission bi.
Waaw.
Waaw, di rafetlu émission bi rek.
Kontaan nañ bu baax.
Di ko rafetlu, man la Assane.
Ah, Assane, chauffeur camion Diaobé, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dellu ziar bu baax kay, ñu dellu ziar bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Man moo xam naa damay jàll ak ñaan rek, di la ñaan Yàlla defal la jàmm. Yàlla yokk sutura bi rek, waaw.
Allahumma amiin waay.
Maanaam li ngay def, nit ñi ñu ngi ciy yëg seen bopp bu baax sax, waaw.
Waaw, kontaan nañ ci yéen.
Te Yàlla na jëm kanam. Goro yi moom da ci am ñoo xamante ne da ngay ree ba tas, da am ñoo xamante ne. Man gis naa ci koo xamante ne mos na yab doomam ba doom war a sëy, mu ne ko fexeel bu fa am doom.
Eh?
Waaw.
Loolu de kaala.
Man maa ko fekkee, man maa ko fekkee, fexeel bu fa am doom.
Fexeel bu fa am doom.
Yéen am na ci, waaw, fexeel bu fa am doom. Dañu am goro yoo xamante ne da ngay ree ba tas, yow dënk, waaw, mais nag Yàlla baax na. Kenn ku ci ne Yàlla boole ki gën ci yow ak ki baax rek.
Wallahi, amiin, amiin.
Waaw, yow moom amal jàmm rek.
Yow daal boo duggee rek may ma kaa.
Waaw, gis nga wala kaala de.
Kaala yii, loolu kaala, loolu il faut ma débat ko loolu.
Kaala, kaala, bu ne laa ci gis kee, bu ne laa ci gis.
Macha Allah, li nga wax moom yéeme na de.
Bu ne, waaw, baax na, kon nekk nañ ci rek.
Ah, kontaan na, jërëjëf waay, merci. Assane, ñoo ngi lay ziar, chauffeur camion Diaobé, sama xarit boobu moom de kaa rek la may indil, heure bu duggee rek kaa la may indil quoi. Nga war sa doom war a sëy, nga ne ko fexeel bu fa am doom. Waaw, loolu tamit lan la tamit? Waaw, dañuy yeb goro yi nga dëkkal, waaye goro yi nga xam te ne ñi seen yaay jabar yi yooyu gën a garaaw. Ak distance dañuy contrôler seen i doom yi. Dañ lay woo ndax yaa ngi ndékki, seen waa kër nu ñu mel, sa goro lu mu mel, di la expliquer. Yow nga nekk jël sa téléphone rek charge crédit wala def ci connexion bu doy, di ko appel vidéo, mu vidéo la kër gi yëpp. Yow ñëwoo sa doom ba muy sëyi ñëwoo, waaye yow mi nekk ci kër gi xam na lu nekk ci kër gi yëpp. Am na goro yoo xam ne tey jii lépp lu leen xosi rek woo nañ seen yaay téléphone. Def nañ ma lii ci kër gi, sama goro bi wax na ma lii, sama jëkkër def na ma lii, sama jëkkër bi def na ma laa. Sa yaay nag di la influencer, yow nga nekk tëlante waa kër gi nag. Naa la bu la kenn yëpp, jurul ma leen mbaam, jurul ma leen lii, dañ leen mën a yor yor mun la respecté nag, xoolal defante kaak moom, bu ko may jàmm, bu ko may salaam. Léegi yooyu yëpp day tas kër yi. Goro yi nekk à distance ñu gën a mën tas kër ko goro yi nga xamante ne dañuy nekk si kii bi. Ah, ñu jël sama mbokk bi. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ah, kooku sama parisienne la de, Mariétou Ndoye, maa lay ziar.
Waaw, soxna Mati, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax, yow nag yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, macha Allah, mu ñëw moytu rek ak xulee gu rëy.
Ah, ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi.
Waaw, bég nañ bu baax. Ani waa Paris?
Ñi ngi fi rek, ñëpp ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Yàlla jàmm yàgg ci yéen.
Amin, amin. Jéem nañu dugg ba sonn nag, mais ligne bi dafa xaw a saturé.
Waaw, ligne bi tey réseau moom day mooy loolu moom, gars yi moom dañ koy buuxante instant bi.
Ñi ngi kontaan de, ñi ngi kontaan, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, laay waxtaan.
Delloo ziar wér, laay maxtaar.
Ah Mati, tey moom fi nga dugg moom li nga laal, suñu yaay yi ñoo waroon am Facebook ba toog di ñu déglu.
Billaay, waxati ka.
Billaay, ñu war a xam ne. Ñu war a xam ne tey xale màgg na.
Billaay wallaay.
Ma ne ko ñu war a xam ne xale màgg na, ndax lii dafa am solo torop torop torop.
Kontaan nañ ci yow de.
Billaahi, suñu yaay yi nag laay njëkkee, Mati.
Ay ca, waxal.
Laay njëkk a dugg.
Ay ca, suñu maman yi kay.
Mati, mañi suñu maman yi nag dañoo xaw a doy waar nag benn côté, am na ñu si doy waar.
Yaa ka sañ a wax de, yaa ka sañ a wax de, man waxuma ko.
Yii Mati, am na ñu si doy waar. Am na si ñoo xamante ne aussi tamit ay goro njëkkante lañ leen tuddee. Am na si lu baax, mais base bi rek, base bi suñu jabar yi la, suñu jabar yi, maanaam ñiy sëy si suñu biir kër yi.
Voilà.
Lu ci bëri balaa ñuy sëy si dañ leen di yab.
Dañ leen di
Soo demee, ay sa goro nangam, sa goro nangam, bu ko defee loolu nag ngay jël nag yow nga def ko arme.
Dëgg la.
Da nga koy jël def ko arme, nga ni ah, comme nee nañ ma sama goro bi nangam ak nangam, damay préparer sama bopp, su ma nee benn dama naan fukk ba wër ko.
Maa la wax lii.
Mati, suñu goro yi dañ leen, suñu yaay dañ leen war a jël. Jàpp leen, xam ne ñoom ñooy suñuy yaay, lu ñu sikk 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 suñuy yaay lañ.
Wallahi dëgg la.
Boo xoolee sa yaay bi la jur, dalay saaga sax nga muñ ko.
Wallahi.
Kon sa goro bu la bi nga xamante ni moo la jural sa jëkkër, amoo fayam.
Lu leer nga wax.
Bu doon mandi sax, yëkkatil buteelu sàngara nga yëkkati jox ko, nekk am naanal ba mandi, jàppee ko sa yaay mi la jur, ndax bu doon sa yaay da nga ko koy jox.
Dëgg la.
Mais nag am na si ñoo xamante ne dañoo amul chance daal.
Waaw, am na goro yi amul chance, waaw, am na ñu amul chance goro.
Dañoo amul chance.
Ndax yow mi sëy sa kër ga dangaa war a gumba.
Dëgg la.
Dangaa war a tëx. Dangaa war a lu lépp luñ la wax nga ne waa baax na. Jël sa goro jàppee ko ni sa yaay bi la jur, lépp lum la mënti def, boo xamee ne sa yaay bi la jur war nga koo mën a muñal rek. War nga mën a muñal sa goro.
Dëgg la.
Muy sa goro bu góor di sa goro bu jigéen tamit.
Wallaahi am na solo.
Ba pare suñu goro yi, ñun suñu yaay yi dañu war a xam ne aussi suñu doom yi dañoo am seen wàlla. Seen wàllu bopp, maanaam dañoo am seen vie privée bopp.
Ku nekk am nga fooyam.
Voilà, am na fuñ leen may, mais am na foo xamante ne ni aussi waratuñ fa àgg ak ñoom.
Dëgg la.
Suñu goro yu góor yi tamit, Mati, am na si ñoo xamante ni da ngay waar tamit.
Goro yu góor yi de moom dinaa ci dugg tem moom. Dinaa ci def tem de.
Dañoo war a bàyyi seen doom yi ñu sëy.
Surtout.
Dañoo war a bàyyi seen doom yi ñu sëy, nekk ci jàmm ak salaam.
Goro yu góor yi de moom.
Lépp loo xamante ne ñoom war nañ ko yëg.
Mbayta Chou, goro yu góor yi moom dinañ ci débat.
Seen goro yi nag, seen goro yi ñoom la concerné. Ah Mati, da ngay waaru nag.
Ah, yéeme na.
Suñu jabar yi nag, suñu jabar yi ñoom it.
Billaay waxati ko.
Ah, suñu jabar yi ñoom it dañoo sikk de, Mati.
Sikkee na ñu ne, sikkee na ñu ne, waxal ci kaw.
Billaahi dañoo sikk comme base bi, xam nga lan la, seen yaay dañ leen dul jàngal yenn yi avant ñuy sëy si.
Billaay waxati ko ci kaw. Lamp léegi la ko wax.
Seen yaay dañ leen war a jàngal lépp avant ñuy sëy si. Xam nga am na kenn ku ma dégg mu koy wax.
Waaw,
am na suñu xam ne kenn du leen jàngal togg, kenn du leen jàngal fóot, kenn du leen jàngal paase, te xam ne loolu moom suñu réalité dëkk la. Kenn mënu ko soppi.
Xëy ak taxawaalu rek, nettali ak fen rek lañ fi nekkee nag, loolu dong lañ xam.
Loolu kese lañ fa nekkee nag. Loolu kese lañ fa nekkee. Am na si ñoo xamante ne nag moom, ñoom ña nga yem ci seen goro.
Dëgg la.
Nab nabee.
Di leen nengal nengal.
Raay, di leen fóon. Lu ñu leen koy def.
Wallaay.
Mais tamit suñu càmmiñ ñi tamit. Bu ñu fonkee seen yaay rek, seen jabare bu ñu ñëwee dañoo war a fonk seen yaay.
Lépp lu important nga wax Mbayta nag, am na góor ñi ñoo war a fonk seen yaay ba pare teg leen te nenga nengal ajal leen ci kaw. Seen jabar bu ñëwee ñu mën leen téye noonu.
Mais seen jabar bu ñu ñëwee si ñoom la ñuy roy, parce que dañ naan sama jëkkër.
Bu dee rek da ngaa ñëw, yow ñëwagoo si kër, sa jëkkër ne la sama yaay dafa bari wax. Bul ko faale, bul ko lijjanti. Sama yaay daf ko lijjanti, dafa faale, dafa soof, dafa maa teg bët, dafa maa lii. Yow déjà yaa ngi koy may buntu, yaa ngi koy may fit.
Ah, mais loolu danga koy may buntu.
Boo ko xamee ne que sama yaay boo ko respecté wulee ma génn la ci biti, dina toog respecté sa yaay.
Voilà.
Mooy
yow mii xale bi góor bi, yow suñu càmmiñ bi, sa jabar bu ñëwee si kër gi da nga koy teg sa yaay, nga ne ko kii mooy sama yaay. Sa yaay bu sikkee sax, sa goro, yow sa jabar warul xam ne sax sa yaay dafa sikk. Lii mooy sikk ak lii mooy Nee ko sama yaay ji, damaa bëgg nga jàppal ma ko.
lu leer nga wax.
Damaa bëgg nga fonkal ma ko. Damaa bëgg nga tegal ma ko palaasam.
Dëgg la.
Bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle.
Bu ko dara xoos.
Boo taxawee sa jabar wax ko, sa jabar du yab sa yaay benn yotaa laa lay wax.
May te waxal ci kaw.
Billaahi du yab sa yaay benn côté.
Lu leer nga wax.
Mais boo jëlee sa yaay bi la jur nga jàppee ko mos fabeere kaay nag.
Considéré
sa jabar bu ñëwee ci kër gi, noonu lay xool, danaan ci yow mii lay roy parce que sa yaay nii nga ko def.
Respecté woo sa yaay. Waaw, respecté woo sa yaay.
Ah, loolu la ñuy wax.
Dëgg la de. Neexu ba neex, dëgg nga wax.
Ah, moo jéem dëgg gu wér péng la, Mati. Suñu yaay dañ gaa doy nañu waar, mais nañu leen di jéem a muñal te xamante ne ay mag lañ.
Seeni wàll wëy na.
Te xamante ñun suñu mi ngi noonu, ñun suñu àjjana ci ñoom la ñu nekk, nañ leen di jéem di muñal. Lépp lu ñu def, boo ko mënee muñal sa yaay rek.
Dëgg la.
Muñal ko sa goro.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Mais billaahi Mati, mais xam naa ne lii moom buñ dee wax fii ba suba duñu pare.
Du mës a jeex.
Ku nekk da ngay dugg wax tuuti rek. Génn xajal sa morom.
Billaay lu leer nga wax Mbayta, li nga am na solo trop, macha allah.
En tout cas ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Ñoo la gën a bég.
ci émission bi. Di la ñaanal yàlla nañu dund ba nga am ay télé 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 télé.
Amiin waay, amiin waay.
Kontaan nañ torop, ñu ngi lay bégee.
Di la rebégee bu baax.
Di la ñaan te di ñaan Covid bi tamit yàlla nañu yàlla jàppale ba mu jóge fi ci jàmm ak salaam.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay, ñëpp mën dellu seen activité. Amiin waay, amiin waay.
Ci barke suñu yaakaar yi tey ak ëllëg.
Allahumma amiin waay. Kontaan nañ
waa kay, maa ngi xajal ñi ci def ñu dugg nag. Kontaan nañ trop.
Gars yi bëgg message ne ligne bi daa saturé.
Dafa saturé, dafa saturé.
Waaw, loolu la, loolu la.
Waaye yow nekk si jàmm bu baax.
Kontaan nañ, nuyu ma waa Paris yëpp.
Laay Maxtaar.
Allez, bisous.
Dégg incha allah.
Waaw, ñoo lay ziar. Di nuyu ñoom Nabou ñëpp nekk Paris, sama gars yi, ziar nañ leen bu baax. Waaw, gis nañ seen contribution am na solo trop, macha allah, macha allah. Thème bi nag moom dafa ala daw, mais yaakaar naa les ci temps bareetul de. Waaw, yoo xam ngeen ma yokk naa ko une heure de temps, une heure de temps di wax dafa metti. Des ñu yokkate quelques minutes rek, après ñu jaari tëj.
Maa ngi jégalu nag sànq ba léegi nag am na ku doon woot di yàq sañ émission bi, mais teewul yéen a ngi koy suivre, partagé leen ko tamit, ngeen abonné, ngeen aimé. Mbayta Chou, kontaan nañ bu baax. Li nga wax dafa am solo, lu leer nga wax. Si loolu laa doon wax sànq léegi nii rek, am na goro yi nekk, goro yi jigéen yi, seen yaay ci boppam ñooy contrôler sëy. Yow déjà li nga wax yëpp, bu ñu lay yeb, dañ lay yeb carrément, nee la sa goro googu dafa weex, sa goro googu dafa ñemee lii, dafa ñemee laa. Am na ñoo xam ne ñaan sa goro dafa ñemee mystique. Yow avant ngay ñëw, sa yaay armelu na, dugg ak yow ci àll bi, fu nekk mu wut fay mystique, fu nekk mu wut fay bagage, defal lii, defal laa, nga takk ko benn mbër buy bëree ji. Yow déjà yow sa doom bu sëyeegul la, yow def nga lool ci bopp bi. Bu ñëwee ci kër gi de, mystiquement lay sëy ak nit ñi, mystiquement lay sëyee kër, lay jéem a téye kër gi, jéem a sonal waa kër gi. Kon yooyu nañ ko éviter. Yaay lu mu bon bon yaay la, boo ko mënul teral, mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam, nga ba ko. Sa goro boo ko mënta teral, mënoo wax ci moom wax ju neex, mënoo ko toggal mu lekk ba suur, mënoo ko jox ba voile mu sol, mënoo ci moom lenn, nga bàyyi ko ak jàmmam ak salaamam, mu toog jàpp ñàmburam. Waaye suñu classe gi duñ ko def. Ñooroo sipeur dan lay fekk nga toog, ñu lay cokkaas, di la provoquer, di la romb, di la sànni tarak, di la ciipatu. La nga gën a bañ la ñuy def. Boo dee doo lekk kaan, dañuy togg añ bi, weexal ko mu weex kat ak kaani ba doo ko mën a lekk. Baa ñu safal ko sàpp xorom, baa ñu def ko diwlin ba muy tëmb ba doo ko mën a lekk. Loolu pour lan? Pour lan? Dara àddina jaru ko fi, àddina guddul gàttul. Kon nañ ko rafetal rek. Gore yi tamit sikk nañ, sikkuñu. Benn instant da ngay comprendre ka nga xamante ne mook doomam ñoo yàgg nekk, mu xëy benn inconnu ñëw ci këram, day metti ci côté am, parce que tàmmul partage boobu, tàmmul partage boobu. Am ñoo xamante ne am nañ maturité boobu, seen doom dafa war a màgg takk soxna, dañuy teel a préparer seen bopp. Mais am ñoo xamante ne duñ ko préparer, dañuy jàpp seen doom daal benn bébé, ne seen doom bi daal màggul màggul, képp ku ñu indi rek dañ koy sikkal, dañuy def lu tout ba créer la ay problème. Kon goro yi mag yi nañ éviter loolu. Sa doom kum la indil, jéem ko jàpp. Goro yi ndaw yi, ñun ñii suñu classe gii, ñun dañoo sikk. Nañ jéem a changer suñu comportement, jéem a changer doxi leen. Na yaakaar naa bu dee sa sëy da ngaa bëgg mu neex, boo sëyee na la neex, doo am lu la neex, la la naqari ngay am. Boo jëlee sa goro tong-tongee ko, maye ko jàmm, maye ko salaam, bu ne benn nga ne ko fukk. Yàlla bu am goro ba nga xam te ne dafa xaw a wéradi, tout le temps yaa ngi koy stressé, nga naan kii dafa war a dee. Yow sa yaay bu ñu ko ñaanoon mu dee, est-ce que dina la neex? Ah, kon nañuy bàyyi xel li ñuy wax, ndax kàllaama dafa garaaw. Am na dañuy naan dañuy am nañu nga xam dañuy bañ seen goro, bañ ba nga xam ne dañuy préféré sa posone ko, ne kii bu deewoon sama sant na, kii moo naqaril sama sëy. Yaa naqaril sa bopp sa sëy, parce que nit boo ko jëlee fekk si ak doomam nga fekk ci biir kër gi, jéem ko gérer. Gérer bu weesuwu leen dara rek, bu la tegee bët def la wujju, def ko maam. Man na mu amee goro mu def ma wujju, maam laa koy def, dinaa ko ñuuxu, dugganteeg moom, lu mu bañ ci laa di tëdd ci kawam, di bëreeg moom, di dàqanteeg moom, lu mu yor ma këf ko, ba à la fin moom dalay accepté. Mais ñun rëy nañ def loolu, dañ naan daf maa xoos rek dama koy xuri, daf maa xosi dama koy gajj. Defante googu nag mooy tas kër yi. Defante googu ñuy defante suñu goro yi mooy tas suñu kër yi, mooy tas sëy yi. À la longue sa jëkkër bu muntu dem ba supporté, da lay yëkkati génnee la, yuuti appartement dëkki, te day gën a metti. Ndax ñaanoo Yàlla tey sa yow sa yaay jii mu am goro ci kër gi, nga ñëw ñu déjiti sa mag wala sa rakk di ko déjiti di ko yóbbu. Ñaan nga Yàlla kay toog bu mu am këru boppam, ñu ñaan ak moom tux jàmm ak salaam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais am na ñi nga xam ne ñëwuñu pour sëy si. Li ma mayta si waxoon léegi rek, dañ leen préparer avant ñuy ñëw. Ñoom dañoo ñëw op vision bu ñu am rek pour ñëw rek yàq kër gi. Yàpp nañ leen avant ñuy ñëw ci kër gi, jël nañ position défensive la ñuy nekkee ak yow. Buñ la romee, bu ñu yeewoo sax du la nuyu. Am na goro yoo xam dañ nekkan nañ seen biir goro ci biir kër gi, mën nañ toog semaine Yàlla duñ tegante bët, te loolu du yoon. Yaa ne ci kër gi, boo yow mii xale yeewul nga fëgg buntam nuyu ko, noo fanaane, yaa ngi ci jàmm, nga defara ko néegam, defara ko mu ndékki. Am na goro yoo xam xalaatuñu bale seen néegu goro. Am na xale yoo xam xalaatuñu defar seen goro ndékki mu ndékki, xalaatuñ ko, bokku seeni programme. Te yow nga ne da ngay sëy, nga opté da ngay sëy, dangaa ñëw pour jaamu ci Yàlla. Sa jëkkër lu mu am na nga ko koy jàppale. Nañuy delloo si waat xel te bàyyi suñu xel yi ñuy fooye. Sëy toi et moi, boo ko defee doo ci am lu la neex. Maak sama jëkkër point, yaag sa jëkkër yow point, ñu toog di la seetaan, doo ci am dara lu la neex. Kon nañ éviter yooyu ñuy def. Ñoo ngi ko jël di ko namoo, di ko tiitaroo, di ko balballoo, di ko tiitaroo naa man sama jëkkër man ndongo la am, lu ma wax loolu lay def. Ñun ñi koy def duñ ci am ndam.
Du ci mës a am ndam. Neex neex na commencement day am, mais fin bi mu jëntal mooy lépp. Te lépp lu ñu ñaan Yàlla mucc ku rafet. Yaakaar naa boo sëyee ci kër, nekk ak sa goro, nga dem ba ñu may la njëkk ca kër ga, am nga loo liggéey. Ba ñaa laa njaag ndong balaa nga koo dégg dee nga ca kër ga. Lu ne lu ne dañ la ko def, mais yow yaay muñ. Sëy muñ moo ci nekk, muñ moo ci nekk. Boo demee mënatoo muñ, nga génn ci naa ana daga tàkkalikoo dagg na. Mais bul jël sa goro rek di ko tong-tonge. Man loolu mënu ma ko comprendre, man loolu mënu ma ko supporter. Sa goro lu mu métti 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 ak lu mu bari wax ak lu mu sikk ak lu mu doy waar doy waar rek, yow jëm ko supporter. Yow yaay xale, wàcceel sa niveau rek. Boo wàccee sa niveau di nga ko supporter. Ndax sa yaay dina la dóor, da ngay dëkk ak moom. Sa yaay dina la saaga, da ngay dëkk ak moom. Boo tolloo ci jànkuwute dina la jiñ caga, da ngay dëkk ak moom. Lu ne dana la ko wax, amoo fulla amoo fayda, teew da ngay dëkk ak moom. Da ngay togg mooy la neexut, teew da ngay muñ dëkkante dëkk ak moom. Mais pourquoi yow sa goro boobu mënoo ko supporter loolu, te sa yaay bu la ko xee nga supporter ko? Kon nag nañu bàyyi suñuy xel yi ñuy fooyee, suñuy xel yi petit camp lañu war a bàyyi. Loo nangul sa yaay, na nga ko war a nangul sa goro. Au contraire, sa goro nga war a gën a mën a nangul sax sa yaay, ndax yaay ñëw ci këram. Ndax tey ji bu jëloon doom tey ji am na mu def ak moom rek du dem. Te ñu bàyyi ñun ñu xam ñu lu ñu sonal ñun jigéen ñi, nettali, jël suñu laamin bi, lu xew ca kër ga nga woo sa yaay téléphone, ut yaayu mbedd, ut yaayu koñ, yaayu marché, yaayu fu ne fu ne nga ut fa yaay. Boo ñëwee mu naan la sa goro bu la defee lii def ko nii, bu la waxee li tontu ko lii, lii la gën a bañ, fekk si ko si li mu gën a bañ, ñu lay influencé. Yooyu nañ ko éviter. Ñun xam nañ bu baax li xew ci dëkk bi, ñun ñëpp noonu la ñuy doxalee, te loolu amuñu amul sens, amul benn njëriñ. Kon nañ jéem a defaraat toogaay, defaraat jukko yi. Duñu ay xar, duñu ay mala, ay nit lañ. Yàlla daf ñoo jox xel, te nit bu su ñëwee ba choisir la rek, indi la ci këram rek, yow yaa war a góorgóorlu. Loo def benn def ko fukk. Goro yi boo leen toppee di nga wàññi fukki sëy ak juróom-ñeent. Goro yi boo leen toppee dañ la sikkal fukk, chaque jour dañ lay sikkal. Ndax ñoom ay mag lañ, am nañ jot, am nañ temps. Ñoom ku leen may fukki dërëm 20 yaay seen xarit, ku leen may benn vaccin yow yaa gën ci monde bi, ku ñëw kaf ak ñoom réew ak ñoom yaa gën ci monde bi. Ko ñoom naqari wu ñu nekkal, naqari wu ñu nekkal. Nañu wàcc niveau yi, bëgg a yéegal sa bopp niveau bi amul sens. Man damaa bokk ci famille bu baax, suñu waa kër lii dañu am alal, dañu am lii, amul sens. Yow ba nga wàccee sa niveau ba sëyal kooku rek nga wàcc sa niveau. Kon wàcceel sa bopp, ndax rëy du la may dara, rëy du la may dara. Lu dul jàmm jàmm ko dàq. Kon nañ defaraat toogaay bu baax mbokk yi. Temps bi xoj na ma, xojati ma, maa ngi jéggulu, xaabaabal nañ ñëpp ñu participer ci émission bi. Kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Contribution yi am na solo trop trop trop, macha Allah. Gis naa seen i message, gis naa lépp. Di jéggulu tamit émission yi ni mu daggatee daggatee nii, maa ngi ciy jéggulu, du sama coobare, waaye ka nga xamante ne moom mooy woote moom ma pare maa moom dañuy ràkk. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waa diaspora bi gis nañ seen i contribution, merci beaucoup. Sama mbokku ivoirien yeeg kenn camerounais yi, merci beaucoup. J'ai vu votre commentaire, je suis tellement contente. Kontaan naa ci yéen bu baax. Suñu sponsor leader Mama Africa Lucie, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, moom tamit jàpp na ci combat bi. Kon gars yi, loolu laa leen indiloon tey ji. Manachou dinaa ko rediffuser, dinaa ko dugal YouTube pour ñi nga xam ne ñoo taat émission bi. Dinaa ko boole lépp mu nekk benn, ñu monté ko, ñu dugal ko YouTube, ngeen mën ko seetaan intégralement. Di leen jox à bientôt samedi incha Allah rabi, ngeen kal ko 13h, ñu duggaat ñëpp ñuy tas kër gi rek. Bii di ñëw moom ci goro yu góor yi laa jëm, ndax goro yu góor yi moom lu ma ci dégg yëpp, oh, dañ koy débat. Kon allez, bye.